Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness, yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ay ma jigéen njaay.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la la ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. 10 grands combats: Wuli Boucher Ketchup, Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Thiatou Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbaye Gouy Gui. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seeni compte pay-per-view.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Ci point boobu, Lamine, bu ñu ci génnee, dañuy taxaw tuuti ci li nga xamante ni tànk dégg nañ Abdou Bakhoum aussi génn wax ko ni lamb ji xeex yi bëri na ba jël bi nga xamante sax sénégalais ñu ngi naan jël la bañ jox Modou Lo victoire, moom def na li nga xamante ni mooy recours am.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom aw ma lu ma koy tontu. Kooku moom aw ma lu ma koy tontu, franchement aw ma lu may wax moom, parce que tey ñu ngi doon xaar leneen ci moom. Seetaanu ma ko nag quoi, parce que du ma ko seetaan, parce que tey da ngay seetaan koo xamante ne peut-être sportif la, xam nga li ma la, mais moom du sportif. Xaalis moo ko indi ci làmb ji. Isal ma la 10 % moo ko bàyyi foofu. Kon moom awma lu may wax ak moom. Su ma doon masawu sax tey, ay ñoom Jules Balde laay masawu ak famille bi, ñooñu laay masawu. Isal ma la gars yi nekk foofu, mais moom du ma ko sax masawu, parce que tey comprendre naa tey xama ñuy wax isal ma la avant làmb, mais saa yi mënoon nekk di wax avant làmb, bëgg après làmb nga topp ci di wax. Isal ma la bu yàggee soxor lay nduru. Xam nga tey nañu non waaye dañ jàll ci leneen, waaye dañ jàll ci leneen.
Mais Lamb la, xëy na tamit jël bi wala défaite bi moo ko bett rek ba tey mënugu ko digérer. Yooyu yëpp day am.
Ah. Amul solo.
Yooyu yëpp day am.
Garaawul, nañ jàll ci leneen. Kooku moom saa yi du ma ko tontu quoi. Parce que xam nga rek bugguma sax di kii. Nañ jàll, mosuma wax ci moom te xam nga nañ jàll quoi. Yeah.
Da nga ne tas Pikine.
Non, Yàlla tere tas Pikine pour lan? Tas Pikine pour lan? Pikine tasuñu ko. Mairie bi rek lañ soxla, mairie bi.
Mairie lan?
Mairie Pikine bi, incha Allah.
El Hadj Diouf ne Pikine loola sant, yow nga bëgg ñëw laaj mairie.
Mairie bi lañ soxla rek. Toll nii waaw, falaa moo tax man.
Boo ñaare dégg nga loolu.
Ah, mais booy naa fi ñu toll nii nekkagul ci loxoom de.
Boo ñaare fi mu nekk nii moom li nar a naqari woon waa Pikine yëpp moo ko nar a faj.
Ay. Waaw, Yàlla baax na, n'est-ce pas? Le 1er janvier la. Waaw, ñu yónni yàgg rek, ñu yónni yàgg, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, incha Allah. Ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam.
Modou Lo Boy Niang ci biir géew du Modou Ama de, parce que Modou tamit mës nañ ko déglu ñu ne ko ñaar ñooñu ku ci gën a naqaree bëril, mu ne Ama moo gën a yomb a bëril. Kon Boy Niang adversaire bu naqaree bëril la, Papis.
Ah, Modou de moo ko wax. Waaw, kon kay jàppal loolu. En tout cas daal combat buy neex la doon, incha Allah. Boo moytul mu gën a gaaw bii sax. Ma ne boo moytul mu gën a gaaw bii sax.
Lan mooy gën a gaaw?
Combat bi boobu mën na gën a gaaw bii de, incha Allah. Loolu lañ bëgg. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla am na ko di mën na ko. Yàlla na ko Yàlla defal rek, incha Allah.
Daal waaw bi man daal Papis daf maa jaaxal. Nga ni combat am Boy Niang mooy gën a gaaw bi ngeen.
Naa la ko newoon naa la, couronne bi gis nga ko fi mu nekk dafa sori. Ama munu, Ama mu du ko jël si fii. Fii ay caaxaan génneewu ko fi de. Ñaata yow dèjà yow bi ngay dugg nii, kan moo la téeneel doo dugg?
Benn maire.
Voilà.
Benn maire moo ne ma xee foo jëm. Nee na moo yor sécurité bi.
Fii déggoo li ma la wax, fii wow, fii yoofa am nga yoof, fii yoofa de.
Fii woo koŋ la def. Waaye xam nga di ko nuyu moom tey mère Nday ak njaboot gi yëpp ak suma paa bi ci suuf ak borom këram Père Alsane ñu laa dëkkal fii, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit xam nga sonn na ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax.
Mais Papis, ngemb bi Modou indi kese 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 si làmb ci, lan la Modou jàngalaat làmb, lan la Modou ban xarkanam moo ci changé waat si li nga xamante ne mooy làmb?
Non, amul xar-xaram buy changé ci làmb parce que tey nekkul Modou moo fi njëkk a ñëw rek ngemb te takkul dara, nekkul moom moo fi njëkk a def. Peut-être tey bis bi moo toll noonu moo tax xam nga débat bi egsi fii rek, mais nekkul moo ko fi njëkkee. Bëri na fi ay mbër yoo xam ne mooy li ma la sànq rek, ñu bëri takk benn fas rek, loolu du dara.
Tey bu ñu déggee champion bu mel ni Papa Sow ne xale yi dañuy tardeel seen bopp ci li nga xamante ni moo di sëriñ, parce que nga jël combat jël lu mat 30 millions wala 25 millions def ko ci sëriñ te waroon cee mën a tabax kër. Ak Papis tey nga taxaw ne lamb ji def nga ci mystique, est-ce que dina yomb a gëm?
Ah waaw, ku mu neex nga xam man waxuma pour nit ñi gëm ma, li nga ma laaj rek laa la tontu. Waaye man waxuma pour kenn gëm ma, isal ma la li may wax suñu borom rek laa ciy seet xam nga. Te tey ñi ma nekkal xam nañ loolu, waaye donc jarul sax ñu ciy kii xam nga. En tout cas ñaan loolu nañ bu baax. Papa Sow waaw, loolu gis-gisam la parce que tamit tey xam nga mooy li ñuy wax rek, dafa bëri ay folklore quoi, làmb ji dafa bëri ay sëriñ yoo xamante ne moom waaw, waaye dafa bëri folklore quoi. Looloo tax boo ci dalee nag yu bëri ñu lekk sa xaalis xam nga mooy loolu. Ba pare xam nga ñu dimbali ñu ci seetkat yi quoi.
Loolu aussi.
Dimbali ñu ci.
Nan la leen si dimbali?
Waaye ñuy modéré seen ñuy xool li ñuy wax quoi, ñu ciy seet yàlla. Parce que tey du waaye lu nit xam rek wax ko. Gis nga ma wax la benn affaire. Wallahi mooy li may wax chaque jour. Ñun am na ñu ñuy seetal ñoo xamante ne buñ la nee doo fanaan doo fanaan te doo leen dégg ñu wax fenn. Man am na seetkat bu ma woo wax ak man xam nga, xaw ma ndax bëgg na ma tudd turam wala déet, du ma ko sax tudd xam nga. Seetkat bu mag woo ma bu maa ngi ci yoon sax ci voyage, maa ngi ci àll bi. Mu ne ma seen combat bi du baax, da ngeen di daanu affaire yooyu quoi. Loolu la ma expliqué wax xam nga. Wax ba pare xam nga. Non mais dama ko dara, dama ko loolu sa gis-gis la rek xam nga. Mais man daal lenn laa lay xamal. Man sama bopp bi ak sama mental bi ak li ma yor man du wax yi moo koy déstabiliser. Billaahi wallaahi bi ma pareeg moom ba ma coupé laa ko fàtte. Ba ma coupé laa ko fàtte. Man sama gëm-gëm bi ma am dara du ma ci dindi. Dama xaw a dëgër bopp côté boobu. Du da ngay wax loolu pour déstabiliser ma wala ay sotti ay affaire pour déstabiliser ma wala saaga ma pour déstabiliser ma, yooyu du ma ko def. Su ma décidé benn affaire dama koy def. Waaye te xam nga làmb ji da ngay dem xam nga wallaahi bi ñuy dem stade ci yoon bi laa la nit ñi dañ may wax ngir yàlla Papis bul histoire. Xam nga tey loolu rek xam nga wallaahi waxuma la sax ay kii de, waxuma la Moodu wala ay Badu nga xam ñoom dañ ma tegaloon prime xam nga.
Ci boo histoire la.
Yee.
Kon instant gagné nga.
Waaye wax dëgg yàlla moom Moodu moom bi laa mu jeexee jox ma sama prime yëpp mais xaaj na ko digg bi. Ne ma am téelagum nii ànd avance.
Badu nag Badu ñëw na.
Moom Badu ñëwagul mais dina ñëw. Waaw, Badu ñëwagul mais dina ñëw moom, xam naa dina ñëw léegi.
Léegi Papis bàyyi na histoire kon.
Waaw, léegi bàyyi naa ay histoire ak yooyu, saaga nañ ma ci géew bi naa nañ mais faalewu ma leen sax.
Yooyu am na ci géew bi.
Waaye mais mënul ñàkk, loolu yëf góor la. Làmb moom boo bañee ko la ci saaga moom xam nga bul kii quoi.
Amaa li ñu leen doon waxante ci biir géew bi am nga yoo si dégg?
Maa ngi taxaw.
Lan la doon waxante?
Non, loolu kay laaj leen ko Modou. Man lu ma waxul ma koy.
Mais yow mi fekkee doo ñu wax.
Waaye maa ko fekkee mais nekkul lu génn suma gémmiñ wala dara xam nga. Ñoom ñaar ñoo ko doon waxante affaire de
góor mën ak mënoo mag yooyu lañ doon wax wala?
Xaw ma de, waaye en tout cas affaire de góor la xam nga. Waxante nañ li ñuy wax foofu, foofu lay yem. San ma la bu weesoo wax su ma juumul arbitre yi ko dégg xanaa foofu lay yem. Du man maay génn di wax kii lii wala kii lii parce que du samay wax. Bu doon samay wax mën naa ko wax mais du samay wax, ay waxi jàmbur la.
Ku njëkk a wax?
En tout cas daal waxante nañ de.
Moom wax na, moom gis naa ko muy wax yow léegi yow loo doon wax yow?
Non, man Ama moom jàmm ak salaam rek lañ doon wax quoi. Man Ama sama waay la.
Léegi ki nga doon wax loo doon wax?
Non, man Ama sama waay la. Déggoo li ma la wax de. Billaahi jàmbaar la, sama waay la. Nee naa la làmb ji la nii xam nga moo tax loon man moom sama waay la, bien vrai que xam nga mais xam na tey xam na ne saa yi tey bu Modou soxlaa moom xam nga amul ay waay ak yooyu xam nga mais dépassé du am, manque de respect du am xam nga. Waxtaan nañ ci jàmm man ak moom, wallaahi waxuñu ci dara dara dara, waxtaan lañ doon def nice. Billaahi non, waxtaan ci leneen, wax ma wax ñu avancé nekk ci leneen. Après ñu bëre ba pare mu jeex, Modou daan ko, voilà. Après mu jeex quoi, ñu nekk ci leneen xam nga.
D'ailleurs démb sax woo naa ko, xam nga, mais jotuma ko. Waaye xam naa instant yi mooy loolu quoi.
Kuy moo doon dóor Ama dal na. Yow mi jàkkaarloo nag ñoom, parce que ñun écran bi ñu ngi gis, mais yow mi sa bët doon may dal na bu baax.
Wax dëgg Yàlla nag, loolu Ama nga koy laaj ndax moom lañ ko dóor.
Parce que Abdou Bakhoum nee na moom bu Ama waroon Modou ndomb, bu ko dóoree ñaari coup day tëdd. Ah, syncope. Modou dóor 22 coups, Ama taxaw fi mu taxaw. Moo tax may laaj ndax.
C'est que xam nga tey loolu du ma ci mën a sori quoi, parce que xam nga mooy li ma la wax rek, lépp lu may wax rek dama ko ciy xool moom Ama, xam nga. Moo tax du ma ci mën a wax yooyu, xam nga. En tout cas daal coup yi moom ngay laaj ndax dal na ko. Après bu loolu weesoo damay jàll ci leneen quoi, di ko ñaanal li ne ci kanamam. Yeah.
Le premier janvier, naka ngeen nar a waajaatee seen diggante ak Boy Niang? Ñu tënk ci loolu rek daal di tàggatu.
Waaw, waajal ko comme ni ñuy waajee bis. Waaye di ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may ñu ci ndam. Loolu la ñuy waaj. Lépp nuñ ko war a waajee rek dinañ ko waajal incha Allah.
Ni mu ñëwee lay ñëwaatee wala day changer stratégie?
Bu laajee lu mu laaj rek loolu la ñuy def incha Allah. Lu mu laaj rek loolu la ñuy def, parce que ñun léegi bis bi la ñuy xool, selon bis bi li mu laaj loolu la ñuy def. Yeah.
Selon bis bi li mu laaj rek.
Waaye loolu la ñuy def.
Lamine. Waaw, loolu de wax na ko, dégg nga Lamine.
Ñun dañoo daw loolu.
Di ngeen xeex, di ngeen bëri.
Ñun loolu lañ bëgg di. Ñun combat bu amul xeex amul bëre bëgguñu loolu, combine lay nduru. Ñun suñu combat yëpp dinañ ñamante ba pare soog a bëre. Loolu mënut a ñàkk parce que ñun dañu bëgg lépp lu ñuy lekk rek mu lew quoi. Wallahi loolu kay mënut a ñàkk moom. Moom xaw ma mu ngi koy xalaat, xaw ma xalaat ko, waaye xam na ne loolu mënul ñàkk. Loxo Modou yi faaw mu ñam ci incha Allah.
Am na arrêt boo xamante ni moom bu la ko defee foo jaar taxaw.
Yàlla baax na ba boobu incha Allah, ba boobu incha Allah.
Bëri foofu ban bëri lañ fa mën a xaar? Modou dem wala Modou day xaar? Parce que Boy Niang, ku xam Boy Niang xam ne défenseur la, c'est rare mu attaqué.
Mooy li ma la wax rek, lu mu laaj rek combat boobu, bu laajee ñu dem dañuy dem, bu laajee ñu taxaw dañuy taxaw.
Boy Niang mbër mu ko fekk ci daan na.
Dëgg la, Yàlla baax na ba boobu incha Allah. Yàggatul, dañu yónni yàgg rek, yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara. Macha Allah, muy kàddu yu ama am solo yaakaar naa ci jotaay bi nga xamante ne ñu ngi ko seqoon ak moom suñu frère Papis Xarañ Lo. Ah, waaye nag ñu nuyu suñu benn xarit rek muy Sa Touba, ñu nuyu ko bu baax ak ki nga xamante ne moo di Serigne Modou Touré. Ñooñu suñu ay waay lañ ku baax. Ah, ma nuyu leen bu baax a baax a baax, Papis.
Waaw, mooy li nga wax rek, xam nga moom ki nga wax noonu Sa Touba, xam nga Serigne Cissé Masila, xam nga ñooñu moom ay ñoom Mor Babacar, xam nga Serigne Ndiaye boole jongu, xam nga gars yi dañu sonn ci affaire yi quoi, xam nga. Di nuyu tamit Lor, suma douanier bi Lor Soxna, di ko nuyu, di nuyu grand alu point com, di nuyu tamit grand Bokum, grand Bokum borom see Salim Lagrose. Grand Bokum tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Durant combat bi yëpp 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 yëpp, bi ma duggee Lac Rose ba léegi see Salim laa nekk. Waaye ma duggee Lac Rose ba nii may waxe yow, sama caabi mi ngi nii. Xam nga ma ñëw mu jox ma, xam nga xoolal, jox ma kii bu mool, xam nga ne ma waaw, comme foofu ak kër Modou ñoo jegante, xam nga ma nekkal fii, fa laa nekk pendant combat bi yëpp, maag sama njaago bi. Après dama ko héberger quoi. Njaago bi Franc, waaw, xam nga sama boy la.
Le champion, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaye xam nga di ko nuyu bu baax moom tamit, xam nga sonn na ci combat bi trop, mais xam nga day tiit. Xam nga.
Daa tiitoon ci làmb ji.
Day tiit, xam nga non, xam nga boo bëriwul da ngay tiit.
Ci lan la tiitoon? Ci mystique bi wala ci état bi Ama indi woon?
Li mu tiitoon du ma ko wax, moom xam na ko. Xam nga di ko nuyu ak góor a soog, xam nga ñoom tamit sonn nañ ci combat bu baax, moom Mbaye ak écurie Rock Énergie bi yëpp. Coach yi yëpp maa ngi leen di nuyu, rawatina Pambay, xam nga Père Ndiouga As tamit ménagère, xam nga. Di nuyu tamit suma maman Aji la Mare, xam nga di ko nuyu bu baax, moom tamit jàpp na ci combat bi, xam nga. Di nuyu góor gi si Dieng, xam nga yu xam nga. Bon, ñi jàpp ci combat bi dafa bari torop torop, xam nga. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu petit, xam nga sama transitaire bi maa ngi koy nuyu, xam nga. Di leen nuyu ñoom ñëpp, gars yi jàpp ci combat bi yëpp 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 yëpp, xam nga. Su ma limee damay jum, rawatina su may xarit nag, xam nga, su may xarit yi may àndal, xam nga, ñoom ñëpp, Baba Issa Ib Fall, xam nga, Mod Ba parking ba, maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Medoune, xam nga, Go Ahmed Balla, bàyyiwuma kenn, Zaki, xam nga moom tamit sonal naa ko trop, xam nga ci kii, parce que fu may dem des fois nii, xam nga su ma àndul ak Baba, des fois moom laay àndal, xam nga. Di nuyu tamit waa Mar bu baax a baax a baax a baax, waa Mar Lodj, Île de Saloum bi yëpp, Mundé, Mar Faafu, île bi yëpp. Waaye maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Diofior, xam nga, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Casamance maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu suma copain Omar, xam nga, borom Vic, xam nga, di nuyu ñëpp. Touba bàyyiwuma fenn, fépp foo xamante ne, xam nga, teg naa fa sama tànk wala ma ñàkk fa teg sama tànk, yónnee fa, xam nga, ak fépp fu supporteru Modou nekk, ku ko doon ñaanal, yor sa kurus, moo xam loo mënta yor, xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu tamit sumay goro, suma soxna, sumay goro ak suma doom bu baax a baax. Di leen nuyu ñoom ñëpp parce que xam nga sonn nañ ci combat bi. Rawatina sama maam, maa ngi koy ñaanal bu baax, sa maam bu góor Yàlla fëgg, Yàlla may ko wér, sa maam bu jigéen Yàlla xaare ko aljana. Di nuyu suma yaay bu baax, suma waajur bu góor, sumay xarit ñëpp daal, nuyu naa ñëpp parce que xam nga làmb dafa metti, xam nga, ñoom dañuy am pression, xam nga, sama téléphone wallahi yaa ngi gis chaque instant H24 day sonné, xam nga, message yi bari na trop, tey doo mën tontu yëpp. Tey dama yeew benn instant toog di tontu yenn message yi wallahi, mais doo dajal, xam nga. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax, képp koo xamante ne bàyyi nga sa temps, yëkkati sa téléphone woo ma wala nga message ma, xam nga, ak lu mu mënta doon, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, xam nga, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm yàgg, parce que jàmm ci la lépp xaj. Di nuyu Modou bu baax a baax a baax, di ko wax kontaan nañ, xam nga, di nu ko nuyu, di nuyu ay soxnaam, xam nga, di nuyu Mariama, di nuyu Adja, xam nga, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, Adja, xam nga, Lac Rose moom moo fa nekk, gis nañ taxawaay bi, xam nga, macha Allah. Mariama moom mi ngi fële, bu ñu demee fee moo ñuy gérer, xam nga. Waaw, bu ñu demee États-Unis mooy gérer, xam nga.
Moo demagul wala day préparer combat?
Non, Yàlla baax na, lu mu laaj rek, xam nga. Di nuyu tamit waa Lac Rose ñàgg bi foofu yëpp, gis nañ taxawaay yi, xam nga. Ñu ngi sant daal Sénégal yëpp, gis nañ seen taxawaay. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñu ñaanal seen doom, xam ne Modou seen doom la, li nekk si kanam dàq li ñu romb, incha Allah.
Nuyu bu baax Vieux Diouf ak Lamine Sarr Bara, maa ngi leen siyaar bu baax a baax a baax. Ah, ñooñu suma ay mag lañ, ma leen di béggee bu baax. Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne dalal.
Di nuyu Père Ya tamit. Père Ya way, Père Ya sonn na ci combat bi trop, di ko nuyu bu baax, xam nga. Di nuyu tamit Laay Njombor, waaye ak, xam nga, waa këram yëpp, di ko jaale parce que Laay, xam nga, fa laa waroon njëkkee sax. Xam nga, moom dafa am ay dëj yu metti fan yi, ay dëj yu tegaloo. Xam nga, maa ngi koy jaale, di ko xamal ne yii sax moo taxoon, xam nga, kiiwuñu, mais incha Allah dinañ fa ñëw. Loo tax kenn gisu ko ci làmb ji quoi. Waaye ñu ngi koy jaale, di ko masaw bu baax a baax a baax a baax.
Bëriwaat?
Waaw, ça dépend. Man moom, xam nga, man moom nekkuma fi pour dara, man pour Modou laa fi nekkal rek, xam nga.
Yaakaar moom ama ñu bëriwaat comme ni ñu bëriwaatee ak Balla Gaye?
Waaye pourquoi pas, pourquoi pas.
Modou bàyyeegul parce que ñu bëri dañoo jàpp ne su paree si Boy Niang day bàyyi.
Nañu bàyyi loolu. Modou buñ koy bàyyiloo, kan moo koy jox dépense? Kan moo ko jox beneen liggéey? Damay dégg chaque jour ñuy wax loolu, ay Modou dafa war a pour la muy bàyyi. Mais yow nan ngay yoree sa place? Li ma Ahmed Fall wax, nan ngay yoree sa place buy jaay yére? Nit ñi ñëw ne la tëj ko wala da ngay tëj ko, arrêtel, ah, place bi di dox, macha Allah, nga ne yow da ngay ñëw arrêté, da ngay ñëw arrêté. Mais loolu megul sant sax. Waaye nañu bàyyi loolu, xam nga, ku ko mën a ñaanal ci li mu nekk, nga ñaanal ko ci heure bu waree bàyyi rek dina bàyyi, incha Allah. Yaa bu soobee Yàlla.
Am nañ mbégte bu baax a baax a baax, Papis, ci dalal la.
Waaye mais fii la ëppee, fii la ëppee. Di leen ñaanal jàmm yéen tamit, jàmm ci yéen. Bëggee frère, kontaan naa trop. Di nuyuwaat tamit sama copain bu baax, Badou.
Badou. Pape Alioune Ndiaye, ñu ngi koy siyaar, borom Daara Jolof. Ah, moom si moom yóbbu nañu ba Daara Jolof. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Ah, mbokk yi, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci jotaay bi nga xamante ni seexoon nañu ko ak suñu frère Papis Xarañ Lo, àndoon ci ak suñu naataango waa Lutte TV. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamb sajjetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. 10 grands combats. Wuli Boucher Ketchup, Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Thiatou Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbaye Gouy Gui. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seeni compte pay-per-view.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.